Magistrat yi fi nekkoon ñoo fi nekk ba tey.
Mais
Waaye ah yaa waaye kay yaa toujours un mais. Mandat bii garanti wu ma ci kenn dara.
garanti woo.
Dëgg neex Yàlla, Yàlla rek a tax may wax. Waaw, waaye nag bu ñu Yàlla mayee fekkee tal ba 2029, incha Allah, yàgg na nag.
Ah, ki yore mandat bi, est-ce que du yore bu 2029 bi?
Mu ni ah waaw, bu neexee Sonko kay, bisimilah, moom bu fekkee tànn na ko kay, ñu tànnaat ko.
Lu foofu nga daay day day laa ay xoolal, bu ma wax loo, bu ma andi benn problème, bu ma benn problème.
Waa léegi, waa léegi, waa xaaral,
Non, non, parce que fi nga juumee mooy bu gis nga Sonko sax du defaat erreur boobu, parce que moom xam na ne pour une fois dina wax patriote yi ñu def loo xamante ne dinañ ko ne saa waay ma demal tëddi nelaw.
waa xaaral, xaaral, xaaral. Waaye kii ci commentaire yi nee na bu dee Fred Kubaay, justice du am.
Eh, man xaw ma kuy kooku de. Gis nga, yaay liir commentaire, man liiruma, xaw ma kuy Fred.
Fred Kubaay da ah kii nee na bu dee Fred Kubaay, Fred Kubaay mooy kat?
Xaw ma ko, xaw ma, je connais pas.
Ah waaw, d'accord, waaw d'accord, nee na bu dee Fred Kubaay moom justice du am.
Voilà.
Xaw ma na kuy Fred Kubaay.
Waaw, man tamit xaw ma.
Sénégal daa ko fi tudd Fred Kubaay.
Ama ma ne je connais pas.
Tur yooyu, genre tur yooyu am na Sénégal. Kubaay
Je connais pas. Maa xaasa, gis nga kii nee na maa xaasa, maa xaasa Jibril may ma jàmm.
kan yaa salaam, yaa salaam kan chéri gis yi wala waxoo ko. Ah déet, la waaw.
Dama ne kaay ñu gaaw ñu tëj balaa fu mu toll ni say daa mel ni yaa ngi monter en puissance.
Man daal lenn xam naa ko, wax naa ko, dama koy waxaat.
Taxawal. Léegi man dama laa bëgg laaj rek.
Mandat bi ay waay bu ma andil problème.
Dama laa bëgg laaj léegi pour li ñu dund nii, mardi, mercredi, jeudi, yépp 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 yépp, ñetti fan yu méttee nii, pour ñu bañ ko dundati.
Waaw, laaj ma.
Tey jii boo doon wax ak ki nga xamante ne moo di président Ousmane Sonko, président Pastef, di wax ak ki nga xamante ne moo di président de la République du Sénégal muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku ci nekk individuellement tey jii yow lan nga koy wax ne ko nii la war a comporter woo wala lii la war a def ba nga xamante ne xëy na lii mooy lii la war a listeel ko moom comportement yi mu war a am wala approche bi mu war a am wala ni mu war a defee ba nga xamante ne du ku nekk yem sa place ba du ñu am benn problème. Tey yow boo leen ko doon wax, lan lay doon?
Li may wax daal déjà, président Ousmane Sonko na xam ne moom mooy mag benn, ñaareel bi moom moo tànn, ñetteel bi moom réew mi dañ koo jox bopp, ñeenteel bi mooy lii de 2020, 2024 ba 2029 daf ci am responsabilité bu rëy. Bu fi waa ji jugee, bu mandat bi jeexee, donte président Bassirou Diomaye Faye lañ far, moom la ñuy laaj ay compte, moom Ousmane Sonko, ndax moom moo ko tànn. Donc li ma ko war a xelal mu def ko mooy na dem fekk ji rakkam, woo ko, te jóg moom ci néeg, nañ ko yàgg defee, ndax wax na ko, yàgg nañu am ay points de divergence, mais tout le temps dañ koy waxtaanee, parce que divergence mënul am si ñaar ñuy ànd. Ñaar ñuy ànd tout le temps di déggoo ci ay cadre, lu kiy wax ne kenn gongo, lu koy wax kenn gongo, c'est parce que ñu ngi naxante. Donc bu ñuy amee ay divergence, c'est parce que ñu ngi waxante dëgg. Na ko woo ñu waxtaan, mu wax ak moom lu leer, ne ko kat lii ak lii ak lii ak lii ak lii, moytul nangam ak nangam ak nangam. Bu déggul, moo ko ëpp doole, moo ko mën, mu kott ko koŋ ko régler problème bi. Bi may siy teg mooy président Bassirou Diomaye Faye dafa am loo xam ne yow yaa ñu ko wan, yaa ñu ko wax, yaa ñu ne kii ngeen naan mu ngi lorñe sama fauteuil, bu mu yam ci lorñe ko, na ko xool, ndax man j'ai travaillé pendant 10 ans pour jox ko chaise bi, moom mu def ko ci 10 fan jox ma chaise bi. Loolu weesootul nga tuddee ko sa doom, ñu pare ni ñu ne loolu doyatul, bi nga jëlee pouvoir, sa soxna am doom, nga jël ko tuddee ko yaayam. Kon kooku yaakaar naa fonk nga ko, am na foo ko teg. Kenn mënul naatable ni bëgg nga président Ousmane Sonko, kenn mënul naatable ni jox nga ko cër. Amaana nag nit day juum, amaana it nit dañuy guux xelam, te it buñ ko waxee te wax ko rek, ñi la sekk ay màggatum koroj lañ, fekkee nañ démb, fekkee tey, te it ku ne mën nañoo guux sa xel, delloo sil sa xel. Képp ku la wax ni la bëgg na la fii Sénégal, bu weesoo président Ousmane Sonko, waxu la dëgg. Ndax bu ma la nee ndax bëgg nit weesuwul ñu am ay nit yoo xam ne ñu bëri ils sont présidentiables, Mu romb ñun ñëpp, parce que 18 millions de Sénégalais, mu tànn ci benn nit ne kii dong laa wóolu pour mu représenter ma. Defal na lu rëy de. Magistrature suprême, ku la tànn ne yow mii laa tànn pour ne Sénégalais yéen ñëpp man ngeen, yéen 54% des Sénégalais ne yéen ñëpp ñi ànd ak man, jël leen seen baat ngeen jox ko kii. Ku la fonk la, waxtaanal ak moom, ngeen waxtaan, ngeen àndandoo, ngeen liggéey. Yéen a fi ànd ñëw, te bu soobee Yàlla yéen a fi ànd dellu, te Yàlla bu ngeen fi jógee it, Yàlla ngeen àndandoo ba 2029, ba 2030, ba 2050 bi ñuy wax nii nii ngeen romb ko, ngeen tànn keneen mu ñëwaat. Ñun de loolu la ñuy ñaan. Man boo personnellement bu ma sañoon cassure du am, coow du am. Ñu ngi wax waxu confiance, c'est bien beau, ñi ngi naan perte nañ confiance ci moom. Perte ma confiance ci yow de, maa jàpp ne da ngaa juum, te erreur ñëppay juum, l'erreur est humaine. Delloo si sa xel, nga déglu sa mag, ngeen waxtaan, ngeen ànd doxal réew mi, ndax réew mi kat yéen a ko mën a defar, te yéen lañ ci tànn, yéen lañ ci wóolu, yéen lañ ci yaakaar. Ngir Yàlla yonent bi, dimbal leen ñu ngeen defaral ñu suñu Sénégal. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi, yéen ñaar lañ ci yaakaar, defal leen ñu loolu. Loolu rek laa am lu may wax. Jërëjëf.